Naam, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Comme pour ñu jar bañ a jël temps, comme que Yunus dafa am gàllankoor, ñu lire ko direct quoi, moo gën. Mbeen yow modérateur nga. Xadis bi bu njëkk ci azakay murum koor, ñu ngi Sunan Abi Daawud, baab zakatul fitr, buntu azakay murum koor. Xadis bu mu njëkk indi mooy xadisu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, kuy Ibnu Abbas, lu mu bokk ak yonente bi? Ñu ci suuf, ñu ci suuf nag laay wax. Ibnu Abbas lan la bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nan la tudd? Ibnu Abbas la wax, doomu Abbas, nu mu tudd? Nu mu tudd premièrement? Ok, Mbeen, xaaral ma xool.
Bokkuñu si.
Non, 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 ñu si kaw, xaaral ba suuf. Boo waxee day teel a leer.
Ah, ok, xaaral ma noppi.
Nu mu tudd? Ibnu Abbas mooy kan? Doomu Abbas moom mooy kan? Ju Babacar nee na Abdallah, Bintu Zahra nee na Abdallah, aha. El Hadj Abdallah, Moussa Sabali Abdallah, aha. Doomu Imam Abdallah, Ardi Abdallah, Ahmad Khalilu Ahmad Abdallah. Naam, Abdallah, naam. Ibnu Abbas foo ko déggee rek, bu ñu nee doomu Abbas ci saxaaba yi, ñu ne saxaaba yi diw Ibnu Abbas, moom mooy Abdullah Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas cousin yonente bi la. Papaam ak papa yonente bi ñoo bokk ndey ak baay. Papaam ak papa yonente bi ñoo bokk ndey ak baay. Papa yonente bi mooy Abdallah, papaam mooy Abbas. Papaam nag dafa ñuroo woon lool ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñuroo woon lool ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy papa Ibnu Abbas, mooy papa mu ndaw. Mu ne moom Ibnu Abbas, farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal azakay murum koor. Farada, wax bu mu ne farada day wane ni comme azakay murum koor farata la. Dafa ne farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri lissaimi min allahwi war rafasi. Lu tax mu farataal azakay murum koor? Ndax day laabal ku woor ci caaxaan ak rëcc-rëcc yi nga xam ni defoon na ko ci biir weeru koor. Wa tu'matan lil masakin, mu nekk ab ñam ñeel miskin yi, mu nekk ab ñam ñeel miskin yi. Waaw, mu ne man addaaha qabla sola fa hiya zakatun maqbula. Azakay murum koor ku ko joxe balaa imaam di julli, loolu azaka murum koor la, lañ koy considéré. Wa man addaaha ba'da sola, ki ko joxe nag ginnaaw ba imaam jullee ba noppi, julli korite ba noppi, fa hiya sadaqa mina sadaqaat, loolu sarax la, waaye nekkatul azakay murum koor, waaye loolu sarax la, loolu sarax la. Xadis bi loo ci déggee, Ibnu Abbas dafa ne farada, yoonu salaa dafa farataal azakay murum koor. Lan moo tax? Ndax ki woor léeg-léeg mën na am ay rëcc-rëcc, mën na woor léeg-léeg xaw a juum jëw, mën na woor xaw a juum déglu musique, mën na woor xaw a juum def lenn loo xam ne wax lenn lu ñagas. Xam nga, comme sama waa ji tey, sama waa ji tey ba mu meree da ko mere waa Cheikh Issa, mais garaawul, boo joxee azakay murum koor rek après day laab. Xam nga, léegi yooyu doon ngay def ci biir weeru koor, maanaam azakay murum koor bi ngay génnee moom moo lay laabal, moo lay laabal ci rëccu rëcc rëcc yooyu. Waaye nag ñam la ñeel miskin yi. Waaye azakay murum koor lan mooy waxtoom bu gën a gaaw? Mooy 2 jours avant Korité. Loolu xadis na ci ñëw. Bu yéexee ba yéex balaa imaam bi di julli Korité. Ku xaar ba imaam julli Korité ba noppi te génnewoo azakay murum koor, loolu nekkatul azakay murum koor, waaye sarax la ci sarax yi. Naam, waaye nag boo ko joxee avant imaam julli Korité, loolu azakay murum koor bu ñuy nangu la. Naam. Wa mataatu adda, beneen xadis bi dalay wax ni azakay murum koor kañ lañ koy joxe, kañ mooy àpp bi nga xam ne mooy limite, mooy bu mujj. Mu indi xadisu Ibnu Omar. Bu ñu nee Ibnu Abbas mooy kan, wax nañ ko. Ibnu Omar bu ñu nee mooy kan, mooy kan, nu mu tudd? Bu ñu nee Ibnu Omar mooy nu mu tudd moom?
Ibnu Omar. El Hadj Diop Abdallah, naam, mooy Abdallah la tudd, naam. Aha, Abdullah Ibnu Omar Maalaw, Maymuna Abdullah Ibnu Omar, naam. Ju Babacar Abdullah Ibnu Omar, naam. Tim, naam. Abdallah, naam. Bintu Zahra Abdallah. Brési Abdallah. Nogay Abdallah, naam. Doomu imam Abdallah, naam. Abdallah yi Ibnu Omar Ibnu Xataab, kii doomu Omar Ibnu Xataab la, mooy deuxième xaliful islam, jàmbaar jooju. Abdallah bi doomam la, Abdullah Ibnu Omar. Saxaaba yi bii paase, fexe leen suñuy ñëwaat wala balaa dars bi di jeex ngeen tontul ma laaj bi, mooy sama laaj. Tuddal ma cinq Abdallah ci saxaaba yi. Tuddal ma cinq Abdallah, cinq saxaaba yu tudd Abdallah, mais da ngay wax Abdallah Ibnu nangam, maanaam pour différencier ko. Léegi laaj boobu laa leen di bàyyi fii ba live bi di jeex, incha Allah dinaa ci ñëwaat, mu xool kan moo koy tontu. Cinq saxaaba yoo xam ne Abdallah lañu tudd. Naam, kañ lañ ko war a génne? Mbokk yi, mbir yaa ngi signalé de, mbir yi ñëw nañ de. Envoyé ay kër ngeen def kii. Gars yi joomi nañ nag, xam nga gars yi ndeysaan, xam lu Yàlla di wax, sunna boo koy xeex da ngay sonn quoi. Fan yi gars yi dellu nañ ci greffage yeeg perruque yeeg, xam nga, maquillage yeeg yooyu quoi. Taay romb naa ñu defal ma benn perruque bu nice, perruque bu genre perruque bu pes yooyu quoi, genre petite tête yooyu. Maanaam gars yi dañoo jombi ndeysaan. Gars yi bu njëkk ba xeex bi boo nekkoon taf ay papa, ay yaay, xam nga, taf ay doom, dagal ay saaga. Système boobu gars yi nekk na ci pendant un an nekk nañ ci. Bon, système boobu doxul quoi, affaire bi di dem rek. Ba ñu jógee foofu ñu commencé teg perruque yi quoi, ci lañ commencé teg perruque, jël ma, jël docteur, jël Omar Sall, jël Yunus, door ay perruque, maquillé ko. Am na benn maquillage bu nice bu ñu defal Yunus quoi, bu rafet sax, xam nga. Léegi ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, boobu doxul. Ñu jékki-jékki di envoyé ay jigéen, ay uxti, di leen envoyé, ñu ñëw sa WhatsApp, ñëw sa Telegram, xam nga. Mais ni ñu koy defee day cerewe quoi, da ngay gaaw a comprendre waaw, parce que ñoom uxti yi ñu tànn ñëpp ay rafet waaw, te uxti yi dañ lay nuyu ba pare doo ko def seen profil waaw, da ngay gaaw a comprendre quoi, nga xam ne lii piège la quoi. Léegi bu jógee foofu yooyu doxul, ñu ne waa léegi ñu am Baye Audio. Baye Audio ba Baye Audio ñëwee, ñoom ñëpp ñu daw nag jël seen la ñu amoon ak seen doole yépp xëpp ko ci Baye Audio. Léegi nag seen grand événement nag moo nekkoon événement wu Ahmed Cissé.
Yunus woo na ma de, nee na dafa xaw a am problème tuuti, nee na mënul ñëw de.
Ok, comprendre, ok, baax na, bind na ko. Gaa yi dem Baye Audio nag, seen doole ñu amoon yépp xëpp ko Baye Audio, am ci confiance nag ne wuu kii moom moo ñuy régler problème wahhabite yi. Saa yi ñëw gars yi dig leen ay affaire, gars yi xam nga rek moom, waaw, moom it Yàlla da koo may bii, ko may bii quoi. Mooy mu ñëw gëmloo leen ni affaire bi maa koy arrêté, maa koy téye. Waaye Adama sax bàyyi na, xoolal waaye man, waaye man kay xoolal waaye man maa leen di génnee TikTok bi. Gars yi jël lu ñu amoon yëpp këpp ko ci bopp. Bon, waa ji mujj fële quoi, waa ji mujj dem nungu sin. Léegi nag Ahmed Cissé moom moo nekkoon grand événement bi, moo nekkoon événement bu mag a mag a mag bi. Ñu ne non, Ahmed Cissé moom ba foofu moom boobu bu ñu fa demee rek mooy gars yi dañuy dee. Waaw, parce que Alpha moom bu ñu ko reyee rek mooy gars yi dee nañ. Ndeysaan, la ñu amoon yëpp këpp ko fa. Waa ji encaissé leen, waa ji encaissé leen, ñu ne waa fii la. Waa ji ne leen bu waaye la seen xel dal, Alpha su ma ko téye ba bako waaye dootul jarati dara, dootul daawa bi, waaye day yàqu. Def seen événement nag, ñoom ñëpp ñu dajaloo fa, ajma'u kaydahum wa shurakaahum, dem fa nag, jóge fa di jibile, jàpp di affaire bi yàqu na. Ndeysaan, Yàlla def ay fan, Yàlla gis di affaire bi di gën a am, di gën a am doole, di gën a dem rek.
Booy di gën a fël nag. Yi jékki-jékki tey, voilà, gis keneen, beneen soldat bu bees fël. Jékki-jékki gis ay ñoom xaw ma kan, ay ñoom doomu imaam ak ay ñoom réeg nga romb ay booy Muhammad. Waaw, léegi macha Allah, léegi uxtu yi sax ñu ngi ci biir, dañuy daj yi. Affaire yi di gën a dem rek, di gën a am doole, nit ñi di gën a rëcc rek, kaaf bi pitax yi di naaw, affaire yi di leer. Chaque jour ñu dégg ay témoignages yu bees. Waaw, Baye Fall laa woon, Murit laa woon, Laayeen laa woon, Tijaan laa woon. Gars yi di dóor rek, farak Yàlla di dóor fee, Adama di bàcc fële, doomu Ismaël di bàcc fële, xam nga, doomu imaam di dóor fële, affaire yi di nor. Waaw, léeg-léeg ñoom dara ñoom Faat Jaamu xaw a yéeg xëpp ci tuuti kii quoi, tuuti ngalax yooyu. Instant yii nag gars yi toog nag job bi, ñu ne waa du ñuy def, ñu ne ah, dañ delluwaat ci greffage rek. Xam naa ñu ne dañu delluwaat ci greffage rek. Xam naa prix yi, xam naa prix yi fañ ko dencoon soriwul quoi. Xam naa ñu dem ubbi tiroir yi, génnewaat prix yeeg maquillage yeeg. Ay, gis nga sunna, wallahi sunna boo koy xeex da ngay sonn rek. Waaw, sunna sunna sonn. Léegi nag kañu yaakaaroon moom, kañu këppoon seen yaakaar moom dégg naa nee na démissionné na quoi. Moom def na déclaration, allahu alam nag. Waaw, def na déclaration générale, nee na daa sonn quoi, démissionné na quoi. Eh billahi, non, lu gën a dof, Imam Shafi nee na, Imam Shafi nee na nit du xëy nekk suufi lu dul balaa tisbaar day dof. Wallahi maanaam ñoom ñëpp a dof. Da nga xam ñii du ñuy nit. Yow nit di la woo ci dalil, yow nga koy maquiller quoi, di ko poudre, di ko maquillage, di ko rosa. Man soo ma caricaturé nga maquillage ba rosa ba poudre ba, waaw, léegi ñëpp xam ne kii dañ ko maquillage, amul kenn ku koy, ñëpp xam ne kii dañ ko jël maquillage ko. Waaw, léegi man loolu dina ma tere daj te loolu lan lay wàññi? Soo ma jëlee nga caricaturé ba nga jël benn jëmm buy fecc nga def ci sama kanam ne alpha buy fecc ak dàggam dàggam. Waaw, léegi après yow loolu kan mooy réeré lii montage la, ñëpp koy xam. Léegi loolu man mën na ma reculer quoi sama daj, loolu mun a tax man ma arrêté. Xam mooy woon ni ñii wallahi duñu ay nit, ñi dañoo dof. Nit di la woo ci xam-xam, jël sa téere sëriñ la mu bind mu daj ko ci xam-xam, daj ko ci alxuraan ak sunna, yow nga dem wëri jëndi say perruque quoi ak say maquillage ak xam nga ak say make up, ñëw di make up aare di. La ilaha illa yàlla, yàlla musal ci tasawuf quoi. Ñu ci gën a ñàkk fa gis benn paa boo xam ne ci ñoom 50 ans la am, 40 ans, taf Bachir wala Adama, nga xam ni wallahi bàyyi na ay moromam, maanaam jur na ay moromam quoi. Ay 40 ans, 50 ans, ñu ne ay 50 ans, 40 ans la ñu am, taf Bachir wala Adama wala Babacar yi nga xam ne après 2000 lañ judd, ay 2001 lañ judd, ay 2002. Yow nga am 50 ans nga taf, nga nekk fa rek une heure de temps, damay nangam, damay aj, waaye damay prier, damay dinaa mbëkk, waaye dinaa yenu, dinaa wàccee pendant une heure de temps. Gars yi di la may ay kër quoi, daal la jaajëf, sa liggéey rafet na, non yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa, yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lan sa borom doom quoi. Booy yow yaa ngi am 60 ans, 50 ans, booy boo xam ne après deux ay 2001 la judd quoi, nga taf ko une heure de temps di ko saaga quoi. Damay nangam, damay kii, damay bëree, damay nangam, une heure de temps ñu ne jaajëf jëwriñ, yaa ngi liggéeyal sëñ bi, fi ngeen nekk foofu baax na, tee ko foofu, Sëñ Tuubaa kontaan na ci yow, ci ay saaga. Pour imam Shafii sadaqa imam Shafii, nit du nekk suufi ngoon bët sëkk xëy nekk suufi lu dul tisbaar day dof, du nekk nit. Léegi rek delluwaat nañ ci may kabir, wallahu mustaan. Ñu àggali loolu benn genre kii la woon. Kañ la ñuy génne azaka yi murum koor? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xadiisu Ibnu Omar, mooy doomu Omar ibn Xataab, mooy Abdullah ibnu Omar, mu ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Bi zakatil fitri an tuadda qabla xuruji nnaasi ila solaa. Daf ñoo digal ñu génne azakay murum koor balaa nit ñi di génn di dem ca jullikaay ba. Comme jamono jooju bu nit ki génnewul azakay murum koor ba nit ñi commencé dem ca jullikaay ba, na fexe bu génne ko. Sinon bu imaam jullee ba pare rek, su ko génne dootul nekk azakay murum koor, waaye ab sarax, ab sarax, ab sarax lay doon. Naam. Léegi ñaata lañu war a joxe? Moo tax Abu Daawud indi benn bunt mu ne kam yu addi fi sadaqatil fitr aw kam yu adda, kam yu adda, maanaam ñaata lañu war a joxe, lan la war a tolloon. Mu indi xadiisu Ibnu Omar ba tey, muy Abdullah Ibnu Omar. Bu leen fàtte, tuddal leen ma cinq saxaaba yu tudd Abdullah ci fin live bi ñu xool. Da ngeen di yéeg nag quoi, ku koy tontu. Mu ne farada zakatul fitri, qaala fi ma qara Ali Ibnu Malik, zakatul fitri min Ramadan saan, saaun min tamr aw saaun min shair ala kulli xurrin aw abdin zakarin aw untha. Mu ne azakay murum koor day tolloog saa ci tàndarma. Jamono jooju dañ daan lekk tàndarma lu bari, wala shair. Shair benn genre dugub la, wala nga ne bele, buñ daan lekk jamono jooju, buñ daan faral di lekk lu baree baree bari. Mu ne nag ci góor ak jigéen, ci jaam ak gor, ñëpp la war. Azakay murum koor ñëpp la war, góor, jigéen, xale, mag, ndaw. Lan lay tollool? Mu ne saa. Saa bañ ko nattee jamono ji boroom xam-xam yi, mu ngi tolloog 2 kilos et demi. Mu ngi tolloog 2 kilos et demi lay tollool. Loolu mooy lu ñu war a génne azakay murum koor. Bopp bu nekk, ku nekk, bopp bu nekk mi ngi war a génne boppam azakay murum koor 2 kilo ak genn wàll, 2 kilo ak genn wàll. Bu dee Sénégal exemple, ceeb, ceeb la ñuy ëpp lu ñuy dundee. Taalif Pastef, pastile meew, pastile meew, teel ngaa bind noo, bul bind léegi, gaa yi ñu koy copier de. Pastile, ay pastile, gaa yi xaaral ba ma laaj, yaa ngi yàq, yaa ngi yàq dil bi de, yaa ngi yàq dil bi quoi. Bu kenn tontu bi, bàyyi ba fin live, boo tontulee gaa yi koy copier. Dama bëgg gaa def recherche quoi. Léegi loolu mooy li nga war a génne bopp bu nekk. Képp koy dundal, képp koy dundal, yow yaa yor dundam, moo xam sa soxna la, moo xam say doom, moo xam képp koy dundal, da nga ko war a génneel asakay muru koor, kenn ku nekk luy tolloog 2 kilo et demi, loolu lay tollool. Léegi wuute dafa am ci boroom xam-xam yi ba xam dund bi la war a génne, comme buy génne ceeb bi ci boppam la war a génne, daganul ceeb bi mu soppi ko xaalis, wala dagan na ceeb bi mu soppi ko, mu xool njëgam ci xaalis mu génne ko. Di wuute boo xam ne nag bari na coow trop, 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 trop ci boroom xam-xam yi, bari na coow trop ci boroom xam-xam yi. Am ñu ne du dagan nga soppi ko xaalis, ndax Yonent bi salaa ci jamonoom amoon nañu xaalis, waaye musul wax soppi leen ko xaalis, te kenn ci ñoom musu koo soppi xaalis. Ñoom lañ daan dundee ñam lañ ko daan def, lañ daan lekk di ko dundee. Ñu ne comme du dagan nga génne ko xaalis, ñu ne parce que yonente bi defu ko, Aboubacar mi ko wuutu defu ko, Umar mi ko wuutu defu ko, Usmaan mi ko wuutu defu ko, Ali mi ko wuutu defu ko. Ñu ne comme waroo ko génnee xaalis. Loolu mooy position wu ñeenti ngir yi, Maliki yi, Shafii yi ak Xanaabila yi. Loolu mooy seen position, ñeenti ngir yooyu. Am ñu ne nag, Ismaïla, sa micro bi. Am ñu ne nag, Ismaïla, micro, micro, micro bi. Ismaïla daa mel dafa am problème réseau de.
Salaamaaleykum. Tëju na fii de, tëju na fii de, mais moom daa mel ku dem pause quoi fii ci man.
Am ñu ne naam, loolu mooy position wu ñeenti ngir yi, Malikiya, Shafiiya ak Xanaabila yi. Nee nañ du dagan nga génne ko xaalis, ndax yonente bi ci jamonoom, yonente bi amoon nañ xaalis ci jamonoom, mais musul wax def leen ko xaalis, musu ko wax, comme du dagan nga génne ko xaalis.
Am ñu ne dagan na nga génne ko xaalis. Lan mooy seen dalil? Dañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne zakatul fitr tu'matan lil masakin, dañ ko def ngir mu nekk ñam ñeel miskin yi. Benn te miskin bu fekkee jour Korité ñamam du ceeb, comme est-ce que moom jox nga ko ñam bu mu war a lekk ci bis bi? Parce que ñamam bisu Korité, ñëpp xam nañ, exemple Sénégal, bisu Korité du ceeb la ñuy togg. Bisu Korité Sénégal ay yàpp la ñuy togg, ay tufe, genre affaire yooyu. Léegi soo ko joxee ceeb wala nga jox ko dugub wala nga jox ko tàndarma, est-ce que loolu yow jox nga ko ñam? Est-ce que lelal nga ko? Ñu ne comme tuumatan, comme jox ko li nit ñi di lekk. Ñaareel bi, nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne ughnuhum ani su'al zakal yawm, fexe leen ba empêcher miskin yi ñuy laaj, ñuy wër di laaj bis boobu, ñuy wër di laaj bis boobu. Ñu ne ko miskin bu fekkee yow da nga ko bëgg a fegal laaj, bëggoo mu laaj bis boobu, da nga koy jox loo xam ni bis bi moom la ñuy soxla. Comme da nga koy jox xaalis, bu soxlaa yére mu jënd yére, bu soxlaa jëndal ay doomam yére mu jëndal leen yére, bu soxlaa jënd yàpp mu jënd yàpp. Ñoom ci xadis bi ughnuhum ani su'al, Rasulullah moo ne fexe leen ba ngeen empêcher leen ñuy laaj bis bi. Loolu ñaar la. Beneen bi ñu ne Muawiya saxaaba la. Umar ibn Xataab ci jamono ba mu ko yónnee mu jëli zakatul fitr, mu nekkoon message benn dëkk. Umar zakatul fitr da ko, maanaam moom Muawiya dafa xool ay yére yi nga xam ni tolloog naa lu ñu war a joxe zakatul fitr, mu jël ko ci, mu soppi ko ay yére yu ñuy sol. Ñu ne ko mu fekkee Muawiya def na loolu, comme tamit dagan na nga génnee njëg bi, ndax Muawiya njëg bi la génne, njëg bi la xool bi tollal mu soppi ko ay yére. Ñu ne comme dagan na, te Muawiya saxaaba la, te moo ñu gën a comprendre l'islam. Loolu mooy seen ñetteelu preuve. Ñeenteelu preuve bi, ñu ne Omar ibn Abdul Aziz ci jamonoom tamit moom def na ko. Moom moo nekkoon, moom la ñuy dàqantele cinquième xalifu l'islam, ndax maanute bu mu amoon moom Omar ibn Abdul Aziz. Ñu ne ci jamonoom azakay murum koor soppi na ko xaalis, ndax gisoon na ni moom la jullit ñi gën a soxla. Naam, position bi tamit mooy position xanafiya yi. Ibnu Taymiya rahimahullah def tàqale bu am solo. Mu ne bu fekkente ni gis nañ moom miskin bi, jox ko ko ñam, jox ko xaalis, soppi ko xaalis jox ko, moo gën a nekk maslaxa ci moom, ci lay gën a mën a fajee aajoom, su boobaa mën nga ko def. Waaye su fekkee xam nga ne loolu du maslaxa, comme dëkk ba exemple, xam nga ni ñooñu am na dëkk yoo xam ne ceeb sax, korite sax ceeb la ñuy togg, ceeb la ñuy togg. Maanaam même Arabie Saoudite, ah, korite ak jullit ceeb la ñuy togg, mais dañuy teg nga di xar ci nag ci digg bi nag. Waaw, ñoom moom ceeb il faut mu ànd ak ceeb, moom il faut mu ànd ak ceeb, waaye ceeb bi tamit moom day ànd ak voilà xaru lëmb ci digg bi. Comme su fekkee amul maslaxa, comme mën nga def loolu. Te waxu Ibnu Taymiya bi man gis naa ni lu dëgër këcc la. Soo bëggee tàqale ñaari, mooy su amee maslaxa mën nga ko def, su amul maslaxa nag bu ko def. En tout cas xilaaf bi du xilaaf bu bees, xilaaf bu yàgg la, wuute bi wuute bu yàgg la. Ñi nga xam nee nañ du dagan ñu génne ko xaalis, dañ ne jamono yonente bi mënoon na ko génne xaalis mais defu ko. Abu Bakar ci jamono mënoon na ko génne xaalis mais defu ko, mënoon na ko soppi xaalis, defu ko. Omar tamit la même chose mais defu ko. Ousmane, Ali ñoom it la même chose mais defuñu ko. Te ñooñu gën a xam diine. Bu fekkee yonente bi defu ko, ñeenti xalif yi nga xam ne yonente sallallahu alayhi wasallam ne nañu topp seen sunna defuñu ko, comme waruñu ko soppi xaalis, te seen jamono amoon na xaalis. Naam, position bi mooy position maliki yi, shafii yi ak xanaabila yi, te mooy position mboolem borom xam-xam Arabie Saoudi, tàmbalee ko ci ñoom Abdul Wahab, Cheikh Bun Baz, Ibnu Usaymin, Cheikh Fawzan ak Albani rahimahullah. Ba sax nee nañ sax génne ko xaalis bidaa la, am na ñu wax loolu. Ñeneen ñi nga xam ne nee nañ dagan nañu def ko xaalis, ñoom fu ñu sukkandiku mais yonent saa sallam moo ne tu'matan lil masakin, zakatul fitr dafa nekk ñam ñeel miskin yi. Comme miskin yi jour boobu soo ko bëggee jox ñam, da nga koy jox ñam bi nga xam ne moom la ñëpp di lekk. Te ñam te miskin bi jour Korité yàpp lay soxla, du soxla lu ñu daan lekk chaque jour. Ñu ne ñaareelu xadis bi yonent saa dafa ne ughnuhum ani su'al, ughnuhum ani su'al.
Fexe leen ba miskin yi bis boobu duñu laaj kenn. Te nañ boo bëggul miskin nag jour korité buy laaj, jox ko xaalis. Su bëggee jënd ay yére mu jënd ko yére, su bëggee xottil ay doom mu xotti leen, su bëggee jënd yàpp mu jëndal leen. Beneen bi dee nañ Muawiya def na ko, xool na njëgam zakatul fitr mu jël njëg bi. Loolu mooy position xanafiya yi. Ibnu Taymiya gis na ko, docteur Mouhamad Ahmad Lo moom it loolu mooy position ne mën na nekk. Wallahu alam. Masala boo xam ne man gis naa ni génne ko xaalis mën na nekk, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee, bu fekkee moom mooy maslaxa bi. Yaakaar naa leer na, leer na de. Ah naam, balaa ñëw ci xadiisu korite yi, ñu xool ban moo des. Buntu bi réer na ma de, buntu bi réer na ma. Dama teggi feuille bi, buntu bi nee na mes. Non, mu ngi nii. Ok, comme loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci masala boobu. Mbokk yi, ñu ngi signalé live bi de, baax na bu jégi-jegee fay de yéen la. Benn xadis bi mooy xadisu ndax zakatul fitr mun nañ ko jëlee ci dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk. Ci beneen dëkk, ndax mun nañ jëlee azakay murum koor Europe, yow nga dëkk Europe nga envoyé ko exemple Sénégal, ndax loolu mën na nekk. Mu indi Abu Daawud xadisu Imran ibn Xuseyn. Imran ibn Xuseyn bis dafa jox jot ci joxe azaka, fekk mu ngi nekkoon, mu ngi àndoon ak beneen saxaabi yi. Azaka jot, mu laaj ko, mu ne ko: ana xaalis bi ak fi mu la yónni woon, xaalis noo ko def? Qaala Imran: ayna al maal? Mu ne ko: ala alal bi? Qaala, mu ne ko: walil maal arsaltani axasnaaha, alal bi ma jox jël naa ko, min xaysu kunna naaxuzuha, jël naa ko fu ñu ko daan jëlee, ala ahdi rasulullah, ci jamono yonte bi sallallahu alayhi wasallam, wa wadaanaaha xaysu kunna nadauha ala ahdi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te yóbbu nañ ko fañ ko daan yóbbu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xadis bi ne dafa nekkoon, dafa jóge woon ci tukki, dafa jóge woon ci tukki. Ñu ne ko wax bu mu ne jël naa ko fa mu ko war a jëlee ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yóbbu ko fañ ko daan yóbbu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo wane ni comme ñoom lii di zakat dañ ko daan tuxal di ko yóbbu beneen dëkk. Comme jël azaka, moo xam azaka farata bi la, moo xam azaka murum koor la, transféré ko yóbbu ko beneen dëkk, loolu lu dagan la bu fekkente ni ñooñu ñoo ko gën a soxla. Ibnu Taymiya nee na bu fekkee ñoo ko gën a soxla, comme Sénégal ñoo gën a soxla azaka yi murum koor exemple, mën nga ko envoyé Sénégal. Naam, comme xadis yoo lañu amoon ci azakay murum koor. Ñu xool xadis yi nga xam ne ci julli korite lay wax, atey julli korite. Naam, mu ne baabu solaatil aydayni, mu ne buntu julli aydayni. Aydayni bu ñu ko waxee mooy ñaari feet yi, mooy feetu korite ak tabaski. Mu ne moom Anas Ibnu Malik. Kan mooy Anas Ibnu Malik? Anas Ibnu Malik mooy kan? Wax ma benn wax rek ci moom ma xam ko.
Xaadimu Rasul.
Déet, farak Yàlla baa ñu ci suuf. Naam, Anas Ibnu Malik. Naam, sawaay tontu na ko, moom mooy Xaadimu Rasul. Comme Xaadimu Rasul original bi Anas la, beneen Xaadimu Rasul boo leen dégg rek xam leen ni boobu chinois la, boobu chinois la, du original bi. Anas mu ne qaala qadima rasulullah al madina, yow saas dafa ñëw Madina, walahum yawmaani yalcabuuna fihima, dañoo amoon ñaari bis yoo xam ne nag ci lañ doon feetu, ci lañ doon foo. Fa qaala yonent bi salaa sallam mu ne leen: maa haadaani al yawmaani, Ñaari bis yi mooy lan? Mooy yan bis? Lu tax ngeen ci feetu, di ci foo, di ci kaf, di ci ree? Mu ne kunna nalabu fihima fil jahiliya, jamonoy ceddokat ci lañ daan feetewu, di ci foo ak yu mel noonu. Fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen: inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma, Yàlla soppil na leen ko ñaari bis yu leen gën. Mu ne yawmul adha, bisu tabaski, wa yawmul fitri, yawmul adha, bisu tabaski, wa yawmul fitri, ak bisu korite, bisu tabaski ak bisu korite. Comme fii la tabaski ak korite, fii lañ ko chariyaale ci lislaam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam leen fekkoon ñuy feeto woon ñaari bis yoo xamante jamonoy ceddo la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla indi leen yeneen ñaari bis yoo xam ni moo la di remplacer ñaari bis yooyu jamonoy ceddo, mooy tabaski ak korite. Naam. Baabu waxtul xuruji ilal iid. Mu ne bunt bi dama indi xadis kañ lañu war a génn dem ca jullikaay ba, bisu korite wala tabaski. Mu tudd ab chaînam ba ci saxaabi bi di Abdullah Ibnu Busr, àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu ne fi yowmi al iid fitr adha fa ankara ibtaa al imam fa qaala inna kunna qad faragna saataani haadihi wa dalika xiina tasbix. Lu mu bëgg ci xadis bi moom mooy imaam bi dafa yéex a génn ci bisu tabaski ma annaas fi yowm al iid fitri aw adha. Xam naa yonent bi bu mu yéexee génn, mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun de toog nañ daanaka ñaari waxtu, ñaari waxtu di xaar, waaye ñu ngi woon di sàbbal. Comme day wane ni lu mu gën a teel nit ki dem, loolu sunna la, waaye nekkul nag loo xamante ni lu war la, waaye sunna la nit ki dem jiitu fa imaam, nit ki jiitu fa imaam. Loolu la bëgg a wane ci xadis bi, mooy nit ki bu xamee imaam kañ lay yëg ci minbar bi, na fexe jiitu fa imaam, moo ëpp yool que imaam, que moom mu fekk imaam yéeg ci minbar bi. Loolu tax mu indi li nga xamante ni moom mooy xadis bi. Beneen bunt bi, Abu Daawud mu ne baabu xuruj nisaa fil iid. Bunt bi xadis yi ma ci indi day wone ndax jigéen mën na génn dem ca jullikaay ba, ànd ak góor ña dem ca jullikaay ba. Abu Daawud tudd ab chaîne ba ci Ummu Atiya, ba ci Ummu Atiya, kenn la ci saxaaba yi jigéen ñi. Mu ne qaalat amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nuxrija dawaati xuduuri yawma al iid. Qiila fal xuyadu? Qaala liyashhadna alxayra wa daawata almuslimin. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent sallam moo ñu digal ñun jigéen ñi ñu génn dem ca jullikaay ba. Ummu Atiya mooy wax, mu ne ñun jigéen ñi, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñu génn dem ca jullikaay ba. Ñu laaj ko, ñu ne ko wal xuyadu? Xuyadu mooy pluriel la, pluriel alxaid, mooy jigéen ñu gis mbaax nag, ñoom nu ñuy def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li yashhadna al xayra, nañu dem ñu fekkee yiw wa, wa daawatul muslimin, ak wooteeb jullit ñi. Comme xadis bi day firndeel sunna bu mu nekk sunna jigéen ñi dem teew ca jullikaay ba, ca bayaal ba. Day firndeel tamit ni di autoriser jigéen yu gis règle mën nañ dem jullikaay ba ca bayaal ba. Lan moo tax? Ndax ñoom jullikaay ba ca bayaal lañ ko daan defee, daawul nekk ci jàkk. Loolu faa ñu bàyyi ko xel. Moo tax masala bi dafa laaj faram fàcce. Kañ la jigéen bu gis règle am droit dem ca jullikaayu korite wala tabaski? Bu fekkee ca bayaal ba la, bu fekkee ca bayaal ba la, nekkul ci biir jàkka ji, su boobaa am na droit dem sa jullikaay ba. Waaye bu fekkee nag ci jàkka ji lañ koy jullee, amul droit dugg ci biir jàkka ji. Am na droit nag toog ci peggu jàkka ji wala ci buntu jàkka ji, loolu mën na nekk, mais dugg ci biir jàkka ji amu ci droit. Comme digle bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ni jigéen ñi ñi gis règle mën nañ dem fekkee julli korite ak tabaski, Mooy bu fekkente ni jullikaay bi nekkul ci jàkka ji la ñuy jullee, bu fekkente ni nekkul ci biir jàkka ji la ñuy jullee, bu fekkee ca bayal ba la, mën nañ dem toog fa jigéen ñi di toog, waaye nag duñ julli, waaye duñ julli, ndax ku gis règle dafa xaraam mu julli. Waaye sunna la, sopp nañ jigéen ñi génn dem ci jullikaay ba, ndax loolu day wane taaru lislaam, day wane dooleeb lislaam. Dañu xam ne kat lislaam kat am na ñu ko teewal ci ay góor ak i jigéen. Moo tax lépp luy loo xamante ni day dooleel lislaam, dooleel sunna, bu si jigéen ñi mu ne fës ak góor ñi nañ ci fës. Waaw, comme jigéen sunna la, bu fekkee gisul règle, sunna la mu dem ci jullikaay ba, moo xam ci jàkka ba la ñuy jullee, moo xam ci bayal ba la ñuy jullee. Bu fekkee dafa gis règle nag tamit sunna la mu dem, bu fekkee ca bayaal ba la ñuy jullee, mu dem toog fa jigéen ñi di toog, fa jigéen ñi di jullee. Waaye bu fekkee nag ci jàkka ji la ñuy jullee, du ci bayaal ba, mën na dem toog ci peggu jàkka ji wala ci buntu jàkka ji, waaye bu mu dugg ci biir jàkka ji. Loolu mooy lu gën a wër. Jigéen bu gis règle du dugg ci biir jàkka, du toog ci biir jàkka. Naam. Xadis bu ci topp, buntu bu ci topp, moom rahimahullah anam mu ne indi ba tey ci xadis ndax jigéen ñi mën nañ dem fekkee li nga xam ne moom mooy bisu korite ca jullikaay ba. Mu tuddaat beneen xadis ba ci Ummu Atiya, même Ummu Atiya, mu ne kunna nu'maru bi hadha al xabar, qaalat wal xuyadu yakunna xalfa nnaas fa yukabbirna maa nnaas. Comme gën na leeral ci xadis bi, mu ne jigéen ñu gis règle, mu ne nañ nekk ci ginnaaw nit ñi, wayu kabbir na, ñuy takbiir di ànd ak nit ñi. Ban takbiir? Du takbiiru julli de, waaye takbiir bi nga xam ne moom la ñuy wax, nga xam ne tey commencé na tey ginnaaw timis ba suba, ba imaam bi di yëg ci minbar bi lay arrêté. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Nga déggee ci ni comme bu ñu teewoon ci jullikaay ba balaa imaam bi di yéeg dañ doon takbiir, loolu sunna la. Maanaam bu ñu demee ci jullikaay bi avant imaam bi di ñëw ñuy takbiir ca kaw, sunna boobu léegi ñu bari bu dee Sénégal damaa gis dañ ko xaw a rey, mais bu ñu ñëwee ci bayaal bi di julli wala ci jàkka ji avant imaam di yéeg dañoo war a takbiir, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Loolu góor ak jigéen ñëpp ñoo ko war a def, waaye góor ñi lañu sopp ñu yëkkati seeni baat, jigéen ñi sopp ñu ñu yëkkati seeni baat. Naam, nañuy wàccee seeni baat. Waaye nag fii dong la islaam maye ni mën nañ ànd di tudd Yàlla, mooy ci korite, bis ko takbiraat korite ak tabaski. Fii lañ ne bu ñu àndee di ko def jamaatan jamaa yan, loolu yàqu, ndax saxaaba yi def nañ ko. Wala ñu ne fii dong la saxee, fii dong la saxee askar jamaa yi, askar jamaa yi fii la saxee, mooy àndandoo di tudd Yàlla, mouvement d'ensemble, mooy ci takbiratul iid. Comme toog ca kanam, dañ toog ci ginnaaw nit ña te ñuy kàbbaar, bu ñuy kàbbaar ñu kàbbaar ànd ak ñoom. Naam. Xadis bu ci topp ba tey, ndax jigéen ñi war nañ génn ak jigéen ñi gis règle war nañ génn ca jullikaay ba. Ba tey xadis Ummu Atiya moo nettali woon, ndax Ummu Atiya nee nañ mboolem xadis yu ñëw ci jigéen ñu war a génn dem ca jàkka ja ak jigéen ñi gis règle ndax war nañu teewee julli Korite ak Tabaski, ci moom la jaar, moom Ummu Atiya rahimahullah. Mu ne lamma qadima al Madina, Yonent salaasa moom ñëwee Madina, jamaa nisaa al ansaar fi baytin fa arsala ilayna Umar ibn Xataab. Dafa dajale jigéen waa Madina ci kër, mu yónni Umar ibn Xataab, yónni leen Umar ibn Xataab. Fa qaama ala al baab fa sallama alayna. Umar daal di nuyoo, ñu daal di koy tontu, ñu daal di koy fay. Summa qaala ana rasulullah, ana rasulu rasulillah, man maay ndaw yonente bi Yàlla bi, ilaykunna, ci yéen. Mu ne Umar: wa amarana bil iidayni an nuxrija fihima aw an naxruja ilayhima. Mu daal di ñuy digal ñu daal di génn dem ca jullikaay ba. Mu ne wala jumaata alayna, waruñu nag lii di jullib juma. Wa nahaana an ittibaa'il janaiz, daf ñoo tere nag topp néew, daf ñoo tere topp néew. Comme xadis bi lu mu ci wax mooy sunna la ci jigéen, sunna bu dëgër sax ci jigéen, mu dem julli ji ñaari feet yi, korite ak tabaski, ca jullikaay ba, moo xam ci bayaal ba wala ca jàkka ja. Sunna bu dëgër la. Sunna bi nu mu dëgëree, dëgëru ko sax ci jumaa. Jumaa mustahab la ci jigéen. Jigéen dem jumaa mustahab la, lu ñu sopp la. Su ko defee baax na, bu ko deful amul problème. Mais jigéen dem fekkee jullib korite ak tabaski, loolu moo gën a dëgër ka mu dem sax fekkee, sunna boobu moo gën a dëgër ka mu dem fekkee jullib juma. Naa mu ne nag wana xaanaa nag digal nañu an ittibaayil janaaiz, jun jigéen ñu bañ a ñu ne bu ñu topp néew. Comme Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu yónnee Umar, lii la ko wax. Comme jigéen, lu gën a wër ci waxu borom xam mooy jigéen du topp néew fu ñu koy suulee. Bu ñu topp néew nag mooy dem ca bàmmeel ba fu ñu koy suulee. Waaye nag mën na jullee néew. Jigéen day jullee néew, waaye dugg ci biir bàmmeel fa ñuy suul mu fekkee ko, loolu lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi. Xadis bi nag am na wuute ci boroom xam-xam yi. Xadis bi am na wuute ci boroom xam-xam yi. Naam, mu jóge foofu moom Abu Daawud, mu daal di indi beneen bunt ci julli korite ak tabaski. Mu ne baabu tarkil adhaani fil iid. Bunt bi dama ci indi xadis yi nga xam ne day wone dañoo war a bàyyi noddu, duñu noddu ci julli korite ak tabaski. Du am noddu, du am noddu, du am liqaam. Mu tudd ab chaîne moom Abu Daawuda ba ci Ibnu Abbas. Ibnu Abbas saala rajulun Ibnu Abbas, benn waay moo laaj Ibnu Abbas, mooy cousin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: ashahidta al iida maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Ndax mës nga fekkee julli korite wala tabaski ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala naam, mu ne waaw. Walawla manzilati minhu ma shahidtu min as-sigari. Bu nekkoon man place bi ma am ci ñoom munuma ko seere ndax dama tuuti woon, ndax boobu ku tuuti woon laa. Ibnu Abbas mu ne fa ataa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al alam alladi inda daari Kathir ibnu Salt fa salla thumma xataba. Mu daal di ñëw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci pegg wala bayal bi nga xam ne mu ngi nekk ci daaru Kathir ibnu Salb, fa salla, mu daal di julli. Comme noddul, noddu amu fa. Ko Ibnu Abbas nee na dafa ñëw, mu ne fa salla, mu daal di julli sans noddu, summa xataba, mu daal di xutba. Mu ne walam yazkur adaanan wala iqaamatan, diglewul ñu noddu, diglewul ñu liqaam sallallahu alayhi wa sallam ci korite ak tabaski. Summa amara bi sadaqa, mu daal di digale ñu saraxe, mu daal digle ñu saraxe. Naam, mu ne bu ko defee jigéen ñi ñoom daal di tekki seeni jaaro yu ñu yoroon, génne ko di ko saraxe ak seeni takkaay. Comme xadis bi dafa leer ni cousin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo fekkee woon jullib it ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw rek daal di julli ba noppi xutba. Mu ne walam yadkur adaanan wala iqaama, tuddul nodd, tuddul liqaam. Comme julli korite ak tabaski du am nodd, du am liqaam. Ba tey ci buntu boobu noonu, ndax julli tabaski di am nodd wala liqaam, mu daal indi xadis Ibnu Abbas ba tey, mu ne sallal iid. Ibnu Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sallal iid, dafa julli korite wala tabaski bila adaanin wala iqaama, amul nodd te amul liqaam. Mu ne wa Aba Bakrin wa Umara aw Usmaan shakka Yaxya. Mu ne Abu Bakar tamit kazalika nodd na sans liqaam.
Mu ne Umar aussi wala Ousmane, shakka, dafa sikki sàkk ba xam Umar tamit moo ko def wala Ousmane. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, Aboubacar def na ko, mais dafa sikki sàkk diggante Umar ak Ousmane tamit kan moo ko ci def, koo xam ne julli na tabaski ak korite sans mu liqaam ak sans ñu noddu ak sans mu liqaam. Loolu mooy lu gën a wër. Mu indiwaat ba tey ci bunt bi ni julli korite ak tabaski du am noddu, du am liqaam. Mu ne Jaabir Ibnu Samra, kenn ci saxaaba yi, mu ne sallaytu ma annabi sallallahu alayhi wasallam xayra marra wala marratayni al iidayni. Mu ne julli naa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du benn du ñaar, julli naa ànd ak moom julli korite ak tabaski. Iidayni, iidayni mooy ñaar, iid mooy benn, iidayni mooy ñaar, comme ça veut dire que mooy korite ak tabaski. Mu ne bi xayri adaanin wala iqaama, saamu noddu, saamu liqaam, saamu noddu, saamu liqaam. Comme ñaari saxaaba nettal nañu yonent sallallahu alayhi wasallam julli nañ ak yonente bi te yonent sallallahu alayhi wasallam noddul, liqaamul. Ibnu Abbas, cousin yonente bi, ak Jaabir Ibnu Samra. Naam. Abu Daawud jóge foofu mu indi baabu takbir fil iidayni, maanaam kabbaar yi ñu war a kabbaar bu ñuy julli korite ak tabaski. Mu tudd benn xadis ba ci Aïcha radiyallahu anha. Aïcha mu ne kaana yukabbiru fi lfitri wal adha fi l ula sab'a takbirat wa fi thaniya xamsan. Yaa Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan kabbaar bu fekkee julli korite ak tabaski, daan kabbaar ci ràkk bu njëkk bi juróom-ñaari kabbaar, wa fi thaniya xamsan, ci ñaari ràkk bi juróomi kabbaar, ci ñaari ràkk bi juróomi kabbaar. Comme yaa Aïcha moo nettali xadis bi, day gën a firndeel ni ñoom seen jamono, ñoom jigéen ñi dañ naan dem ca jullikaayu korite ak tabaski, ndax yaa Aïcha soxna la te moo nettali xadis bi. Mu ne julli korite ràkk bu njëkk bi, kabaar bu njëkk bi juróom-ñaari kabaar la. Mu ne ràkk ñaareel bi juróomi kabaar la. Soxna Yonent sallallahu alayhi wasallam moo nettali loolu. Ñaareel bi xadis bu mu indi ci bunt boobu, ñaata kabaar lañu war a kabaar ci korite ak tabaski. Xadisu Amr ibnul Aas, Amr ibnul Aas kenn la ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne qaala qaala nabiyullah, Amr mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, mooy nabiyullah, at takbiru fi lfitri sab'un fi l ula wa xamsun fi l axira wal qiraatu baadahuma kiltayhima. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na korite rakk bu njëkk bi, rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabaar la, ñaari rakk bi juróomi kabaar la. Ginnaaw kabaaram nag ci ngay dooga tari fatiha ak saar. Ginnaaw bi nga kabaare ba noppi ci ngay dooga tari fatiha ak saar. Comme fii dafa gën a leeral, Abu Daawuda du indi xadis ci benn buntu mu indi ñaari xadis lu dul ñaareelu xadis bi am na beneen leneen loo ci jëriñu, parce que xadis bu njëkk bi wax na juróom-ñaari kabaar ci ràkk bu njëkk bi, juróomi kabaar ci ñaareelu ràkk bi. Waaye ñaareelu xadis moom lan la ci yokk mooy ginnaaw kabaar ci lay doog a jàng alxuraan, ci lay doog a tari fatiha ak saar. Naam. Beneen bunt bi tamit ci bunt boobu noonu, ñu yem foofu ci bunt boobu, ñu dem ci baab yaqra'u fi l adha wal ma yuqra'u fi l adha wal fitr. Yan saar lañu sopp nit ki di ko jàng si julli korite ak tabaski? Mbokk yi, gaa yi si ñaare de, baax na, laay day fay de. Jaune bu ñëwee rek après rouge moo ci tegu. Ak ñoo ñaax. Xanaa kay bu ñuy wax julli korite, naka la ñuy jullee korite, naka la ñuy jullee, naka la ñuy génne asakay murum koor. Mais xanaa loolu jëriñ na leen sax, loolu au moins da ngeen siy jëriñu, ah, mais loolu da ngeen siy jëriñu. Ngeen toog ngeen déglu. Dajji wuñu tey, dajji wuñu tabaski, nooy jullee tabaski ak korite, loo xam ne seen yoon seen sëriñ mënu leen ko wax, loolu lañ leen di wax fii. Ngeen xam suba boo leen julli korite wala gannaaw suba naka ngeen di def, naka ngeen di jullee. Comme que yéen suba na ngeen doo leen julli, dañ leen di baaxee rek loo xamante ni yéen seen sëriñ si mënuñu leen ko baaxee, ñun loolu lañ leen di baaxee nii rek. Naam, mu ne baab maa yuqra'u fi l adha wal fitri.
Lan la war a jàng ci jullib korite ak jullib tabaski? Mu indi, mu tudd Abu Daawud ab chaîne ba ci Omar ibnul Xataab radiallahu anhu. Omar mu ne saala Aba Waaqid al-Laythi maada kaana yaqra'u Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Subhaanallah, xoolal Omar ak doyo bu mu am ci diine, nekk ñaareelu xalifu lislaam moom Omar ibn Xataab. Omar ibn Xataab moo laaj Abu Waaqid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la la daan jàng. Amaana Omar fàtte na ko, wala amaana Omar mooy première julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli korite Omar fekkeewu ko, Omar fekkeewu ko. Ndax Omar léeg-léeg ñu ne naka la Omar mën a laajee Abu Waaqid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan jàng korite ak tabaski, te Omar fekkee woon na ko, julli na korite ànd ak yonent bi ak tabaski, naka la ko mënee laaj? Ñaari ixtimaal moom, imma Omar ba julli bi yonent sallallahu alayhi wa sallam njëkk a julli, moo xam korite wala tabaski, Omar fekkeewu ko, amaan dafa feebar, amaan dafa tukki woon, amaana boobu la mooy bu njëkk bi te Omar fekkewu ko, Omar di ko laaj. Amaana tamit ñu ne Omar dafa fàtte woon, ndax nit la, amaana fàtte woon na, ànd naa yonent sallallahu alayhi wasallam julli mais mu fàtte. Commentaire, j'ai pas compris commentaire. Ok, mu fàtte, mu daal di koy laaj. Bu ko laajee Abu Waqid al-Laythi mu ne kaana yaqra'u bihi rasulullah sallam fi al-adha wal fitr, qaala kaana yaqra'u fihima qaaf wal qur'aan al-majid, suratul qaaf ak iqtarabati saa wan shaqa al qamar an najm. Ñu ne ñaar yi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la daan tari buy julli ñaari rakkay korite wala li nga xamante ni moom mooy ñaari rakkay tabaski. Fan laay dóor tawxiid? Xaaral tawxiid, xaaral ma kii la ma yégal kàddu diine gi. Ah, barakallahu fi yow, ñam nga benn une heure temps quoi.
Oustaz, mën nga ma wàccee en attendant wala?
Ah ok, xaaral ma xool te bëggoon waa, xaaral ma jël ma sekk. Waaw ok Adja, léegi naa la question yi naa la yéegalaat. Ah, barakallahu fiik Adja. Mu ne ko comme suratu najmi qaaf ak suratu iqtarabati saa wa shaqa al qamar. Non, iqtaraba du najmi, iqtaraba waaw sura ban saar?
Qamar.
Li qamar, qamar. Barakallahu fiik. Am na beneen riwaaya Abu Daawud. Non Aliou, du yow de, yow ma sekk laa bëggoon jël. Am na beneen riwaaya boo xam ne yoon saa doon jàng sabbih isma ak hal ataaka xadiisul gaashiya. Am na beneen riwaaya sabbih isma ak hal ataaka xadiisul. Benn ban option laa lay jox? Mais yow dama la mere sax, mais ber gi giifagul quoi, yow war ma def dara. Baax na, dóor naa la ko, dégg nga. Baabul julusi lil xutba. Xadis bi bunt imaam Abu Daawud daay benn bunt mu ne imaam bi ndax day toog buy xutba tabaski. Ñépp xam nañ xutba aljuma imaam day toog ci diggante bi, day xutba toog tuuti noppalu jógaat àggali xutbaam. Ndax tamit tabaski ak korite noonu la war a demee wala déet? Abu Daawud indi baabul julusi lil xutba, mooy buntu xadis yi ma indi day wane ndax imaam mën na toog julli korite tabaski, ndax na muy xutbaa tabaski noonu la melokaan boobu la wala. Mu tudd moom Abu Daawud ab chaîne ba ci Abdullah ibn Saib, ab saxaabi la. Mu ne shahidtu maa rasulullah sallallahu alayhi wasallam al iid, mu ne ànd naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam fekkee julli korite wala tabaski. Mu ne fa lamma qada solaa, bu mu jullee ba noppi, qaala inna naxtub fa man ahabba an yajlis lil xutba fal yajlis. Mu ne ñun kat dañuy xutba, ku bëgg a toog déglu xutba na déglu, wa man ahabba an yazhab fal yazhab, ku bëgg a dem na dem, ku bëgg a dem na dem. Naam, lan ngay déggee fii mooy Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñun dañuy toog pour xutba. Julus fii lu mu bëgg wax doo julus mooy toog. Buy xutba dafa war a toog wala daa war a taxaw? Buy xutba daa war a toog wala daa war a taxaw? Wala day toog ci diggante bi? Moom la indi ci bunt bi. Comme mu neen saa su ne ko junde, maanaam bunt bi, ngeen baal ma, mooy toog déglu xutba, pas imam bi, mais toog déglu xutba, nekkul imam bi. Mu ne saa mu ne inna nahnu inna naxtubu, man ahabba an yajlisa lil xutba fal yajlis. Mu ne ñun kat dañuy xutba, ku bëgg a toog déglu xutba na déglu, wa man ahabba an yazhab, ku bëgg a dem na dem. Comme buntu bi Abu Daawud ko indi, toog déglu xutba, ngeneel bu mu am, ndax lu war la, obligation la wala sunna la? Mu bëgg la woon ni loolu du obligation, lu ñu sopp la rek, toog déglu xutba bi sub iid, korite ak tabaski. Déglu xutba bisu aljuma moom lu war la, obligation la. Waaye bu dee bisu korite ak tabaski nekk lu war, lu ñu sopp la. Moo def saa salaam mu ne ko ñun dañuy xutba, ku bëgg a toog na toog, ku bëgg a dem na dem. Donte xadis bi nii am na wuute, am na ñoo xam ne nañ mursal la, am na ñoo ne waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Comme julli korite ak tabaski déglu xutba du force, ku am nu mu def mun na bañ a déglu, mu dem defi ko. Naam. Beneen xadis bi Abu Daawud mu ne baab yaxruju ila al iidi fi tariqin wa yarji'u fi tariq. Bunt bii may tudd mooy xadis yu wane ni kuy dem julli korite wala tabaski, boo jaaree ci ab yoon booy dem, booy dellu si changel, jaaral beneen yoon. Xadis boobu lay indi. Mu indi xadis, mu ne xadis bi Naafi moo ko jëlee ci Ibnu Omar, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaala anna Rasulullah sallam axada yawm al iid fi tariqin summa rajaa fi tariqin axar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu korite wala bisu tabaski ba muy dem dafa aw ab yoon, ba muy ñibbisi dafa jaar beneen yoon. Yoon ba mu jaar ba muy dem bokkut ak yoon ba muy jaar ba muy dellu si. Nga gis ni loolu sunna la ci bisu korite. Soo jaaree yoon bi, booy ñibbisi jaaral beneen yoon. Lan moo ko waral? Benn, day wone taaru lislaam. Ñaar, day dugal ab ragal ci noonu lislaam, ndax noonu lislaam bu ñu gisee ni julli ji kat am nañ doole, ba ñuy dem ñii fii lañ jaar, ba ñuy ñëw jaaraat nañ beneen yoon. Comme loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kuy dem julli korite wala tabaski, boo jaaree ci ab yoon, booy dellu si jaaral beneen yoon. Naam. Mu indi beneen bunt boobu Abu Daawud, mu ne baab ida lam yaxruju al imam lil iid min yawmihi yaxruju min al ghad. Ab buntu gi nii, bu fekkee imaam am na gàllankoor wala julli ñi am gàllankoor, mënuñoo julli bisu korite, mën nañ génn ca bis ba ci topp ñu julli ko korite. Maanaam est-ce que tey bu ñu mënul julli korite suba ndax gàllankoor mënuñu ko julli, waxuñu dog de, dog moom dañuy dog, mais julli bi ndax gàllankoor, ñu ne jour boobu kenn génn masalan, wala ñu ne jour boobu dafa am problème bu am ci dëkk bi, wala imam bi, wala amuñu ka leen jiite dëkk ba, amuñu ka leen jiite, ka leen war a jiite imam bi feebar na wala ñëwagul, est-ce que mën nañ ko renvoyer ba suba? Bunt bi la Abu Daawud indi, muy wone ñu xool yan xadis la ci indi. Mu indi ab chaîne moom Abu Daawud ba ci Umuma, ba ci Umayr ibn Anas, mu jëlee ko ci Umuma lahu min ashaabi rasulillah, mu jëlee ko ci ñenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi am na inqitaa, waaye mooy dafa ne Umuma moo jëlee ñenn ci saxaaba yonente bi, tuddul saxaaba yi, waaye nag ñàkk tudd saxaaba am na ñu ne du gàllankoor. Mu ne anna rakban jaa'u ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ci ay mbooloo ñoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, annahum ra'aw hilaal, ñu ne gis nañ weer bi bil am si démb, fa amarahum an yuftiru, yonente sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañu dog, wa ida asbaxu an yaxdu ila musallahum, bu ñu xëyee ñu dem julli ji, bu ñu xëyee ñu dem julli ji. Nooy déggee xadis bi mbokk yi? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañoo wooroon sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu wooree mbooloo jóge fële, jóge feneen, ñëw na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yéen da ngeen a woor? Waaw, dañoo woor kay. Mu ne ko ah, ñun de gis nañu weer wi. Mu digal nit ñi, mu ne leen dog leen, nañu dog, parce que boobu heure julli passé la, xëy na tisbaar passé na wala ci ngi waaj a dugg sax tàkkusaan. Mu ne leen dog leen, ñu dog. Mu ne leen bu subaa ñu dem julli ji. Comme dog nañ tey, waaye dañoo xaar ba suba ñu dem julli ji. Comme ci circonstance bi lii mën na ne koo xam ni moom dañoo toog, exemple Sénégal, ñu toog ba ay, mais léegi moom loolu moo ne, parce que léegi moom macha Allah WhatsApp beeg réseaux sociaux yi, waaw, maara day taali, ku gis weer tey day woote. Mais seen jamono loolu la woon, ñoom gisuñu woon weer wi, ñu xëy woor, mbooloo jóge beneen dëkk ñëw ne leen ñun kat dëkk ba ñu romboon gis nañu weer wi. Yonent sallallahu alayhi wasallam digal leen ne leen dog leen, waaye bu subaa ñu julli ji, parce que heure julli ayit passé na. Mbokk yi, xool leen sallallahu alayhi wa sallam, ay nit ñoo jóge feneen ñëw ne ko weer bi feeñ na, mu wooroon dog kooram sallallahu alayhi wa sallam. Yéen Sénégal ngeen toog ñu leen waa Kaolack gis nañu weer wi ak waa fan jàppatuma turi mbokk bi sira daa ko dem mu tudd yu baree baree bari. Yéen du benn nit, du ñaari, du ñett, yéen ay dëkk, ay dëkk, ay dëkk biir Sénégal ñoo ne gis nañu weer bi. Ngeen ne yéen Muntaxa Mbàkke ngeen di xaar quoi mu jox leen ndigal. Ngeen ne Mbay Si Mansour ngeen di xaar mu jox leen ndigal. Non, yéen a torox. Yéen ñu am idée bi, yéen ñi di xaar ndigal pour war a wër, yéen ku leen gën a torox, ñu leen gën a sànku amul. Te ñu ngeen di xaar ndigal ñoo xamante ni wallahi inda Allahi laa yazinuuna janaaxa bauda, ca Yàlla peese wuñu sax laafu yoo ko rabbil kaaw. Boo tax ngeen tay la seen diine, yéen ngeen naroo woor bisu korite. Ñii ñoo tax ngeen naroo woor bisu korite, def bàkkaar bu rëy, woor bisu korite. Yéen da ngeen a gëm yonente bi, seen xalifa dañoo gën yonente bi. Seen xalifa ñooy ñan? Ñoom ñooy kan? Balaa ñoom noo faa ñu am lu leer ak faa ñu wala ñoom ñooy ñan? Ñoom lan la ñu peese? Fan lañ toj? Ban téere bu ñuy jàngale ci àdduna bi la ñuy bind, ñu koy jàngale ci àdduna bi? Fan lañ toj? Fan lañ génn? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam weer feeñ, ay nit ñëw, mu wooroon, mu dagg kooram boom ndax ay nit luñ ko wax. Su ko xamoon, yonente bi sallallahu bu xamoon loolu dog na kooram. Mooy wane yonente sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa. Bu xamoon kumpa dog na kooram bu yàgg. Xaalis dafa leer, am na rakban rakban, benn mbooloo la ñoo ñëw ne ko ñun gis nañu weer bi, fekk yonente sallallahu alayhi wasallam woor, ñu tukki, ñu ne ko ñun fu ñu romb ci dañu doon tukki gis nañu weer bu démb. Yonente sallallahu alayhi wasallam ne leen dog leen seen koor, waaye bu subaa ñu dem julli ji. Yéen ngeen toog ngeen ne yéen mu sëñ Mountakha ngeen di xaar quoi, yow moo la war a jox ndigal quoi. Loolu Yàlla digle, xam nga ay futur cadavre quoi, yéen ngeen di xaar pour ñu jox leen ndigal. Oh, ñu leen gën a sànk amul. Yàlla leen Yàlla jubal. Da ngeen a gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen sëriñ dañoo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu leen bett tarixa bu daganal ñàkk woor moom, bu leen bett. Parce que à peu près de contradiction la ñuy nekk. Yéen da ngeen di digal nit ñi ñàkk woor, yow yaa validé, yow xalif bi, yow sëñ Muntaxa, yow yaa validé Baay Faal seen ñàkk woor, nga ne dañoo am jagle. Ba pare nga naan noo weer da ngay woor, tànk gisoo weer da ngay woor. Xoolal ma contradiction yooyu, xool ma contradiction yooyu. Ci ay contradiction rek ngeen di dëkk. Dama xamul kañ ngeen di nekk ay nit ak kañ ngeen di yeewu, kañ ngeen di yeewu ak kañ ngeen di nekk ay nit. Nekk leen ay nit. Mala yi sax léegi ni ngeen di xalaatee xalaatee duñ ko. Keroog dama toog démb, benn waaye ñëw fii, benn waaye dafa ñëw fii quoi, tay ci koor gi ci xiyaam yi, ñu waxtaan ci affaire boobu. Mu ne ma noo oustaz, man dama dofoon. Mu ne oustaz, man ndeke man vrai nangam laa woon quoi. Mu ne ko déet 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 sëñ bi, mu ne doo bàyyi jégalu quoi. Mu ne man oustaz ba mun ma comprendre naka laa koowe woon à ce point quoi, di toog naa damay déglu sëñ bi mooy jox ndigal may doog a war. Nee na Italie lay toog, weer bi feeñ, moom muy xaar Touba quoi pour war a dog, pour war a wari. Te day dégg ne weer bi feeñ Italie, feeñ na France, feeñ na feneen ak feneen.
Parce que Sénégal boo fa nekkee doo tijjeeku, dof ngay doon. Sénégal boo fa nekkee, xoolal, adduna bi moo lay wër. Mais boo génnee Sénégal nga am tuuti xel, yow da ngay tiim Sénégal quoi. Dafa mel ni yow da ngaa nekk sa kaw balcon léegi di xool mbedd mi quoi, di xool lu ci suuf. Léegi yow lépp ngay gis. Léegi booy gis lépp di xool lépp, da ngay gis faay yi, da ngay xam ne fii moo am faay, fii moo am faay. Mais Sénégal boo fa nekkee, Sénégal day dëpp ci sa kaw, Sénégal da lay muur ba dootoo xam li ngay def. Non, c'est dommage. Bu ñu demee ba àgg fii nii, ay sëñ Muntaga ngay xaar mu jox. Sëñ Muntaga mooy kan? Mooy kan? Dara lan la la ëppalee? Lan? Ban jaamu Yàlla bu yéem nit ñi la def? Lan la def? Lan lu la yéem? Lan? Amaana yaa ko gën ci Yàlla. Amaana yow wallahi yaa ko gën ci Yàlla. Lan la def lu extraordinaire? Lan, à part ñu ne maama mooy sëñ Tuubaa, lan lu extraordinaire la def ba yow moom moo lay woorloo quoi, bisu Korite ak bisu Tabaski? Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Lii xadis Yonent bi salaa sallam, téere baa ngi nii, Sunan Abu Daawuda la, moom la ñuy jàngale. Ok, Yonent bi salaa sallam, mbooloo jóge ci àll ba ñoo ne ko gis nañu weer bi, xamu leen, dafa wooroon sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu woor sallallahu alayhi wa sallam, mu woor ba naaj bi tàng ba ay côté ay xaaja ci demi journée bi, ñu ñëw ñu ne ko gis nañu weer bi. Yonent bi salaa sallam ne leen dog leen, bu subaa ñu dem julli ji, parce que heure boobu heure julli passé na. Yow nga toog sa piliyaan di xoggaliku naan yaay joxe ndigal, ñeme Yàlla bu bëgg a dee naan da ngay joxe ndigal. Dañuy kàcc, topp leen rek. Da ngeen bëgg ñu foowee leen, dañ leen foowee. Da ngeen bëgg yéen ku leen téye di leen manipuler quoi, ku leen téye di yor benn genre comme ku yor benn game quoi, di leen game, di leen manipuler rek. Ngeen mel ni ay joueurs yu ñuy game quoi. Bu la nee demal fii, demal gauche, nga dem gauche, bu la nee arrière nga arrière, bu la nee dugalal nga dugal, bu la nee mbëkkal nga mbëkk. Non, nekk leen ay nit. Wallahu mustaan. Ko xadis bi li ñu ciy déggee mooy mën nañ yéexal julli, maanaam c'est pas force tey boo dogee tey da nga war a julli tey, mais su fekkee da nga am gàllankoor mën nga dog tey, ëllëg nga julli. Moo tax ñenn ñi dañu dem ba doon wax sax wala bàyyi masala boobu, ndax mën na indi ñenn ñi mën na am fu ñu jafandiko quoi, loolu lay bañ. Ba tey ci xadis boobu, ndax nit ki mën na dog tey xaar ba suba doog a julli ji. Mu Abu Daa tudd ab chaînam ba ci ki nga xamante ni moom mooy Mubashir al Ansari, Bikr ibnu Mubashir al Ansari, qaala kuntu aghdu ma ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ila al musalla yawm al fitri wa yawm al adha. Dama daan ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Korite ak bisu Iid. Dañ daan dem Batna Batxaan, foofu benn mooy fu ñuy jullee, benn genre gox la. Mu ne xatta naati musalla fa nusalli maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Dañ daan ñëw julli ànd ak yonent sallallahu, summa narji min batni batxa ila buyutina. Naam, Batn Batxa dafa sori woon, dafa bëggoon, dafa sori. Maanaam xadis bi Abu Daawud lu mu ci déggee xëy na moom mooy ñoom ci ëllëg si lañ julli. Bis bu ñu nee julli la, ñoom dañoo dem ci ëllëg si daal di julli ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wane ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dogoon na, mais ci après bis bi la dogoon, ci lendemain bi ci la julli. Mais xadis bi nag xadis daif. Naam, ab bunta ngi ni Abu Daawud mu ne ñaari xadis moo des ci korite, julli korite ak julli ñaari ci xadis bi. Mu ne baabu salaati baada salaatil iid, julli naafila ginnaaw bi nga jullee korite ak tabaski ba noppi. Kan laa mën a wàccee? Yéegal ma sekk tuuti, après ma yéegalaat ko.
Wàccee de, man nga ma wàccee ko incha Allah.
Loolu ma may ma sekk tuuti. Ah, mu ne baabu salaati baada salaatil iid, ndax naafila ginnaaw julli iid, ginnaaw bi nga jullee korite ak tabaski ba pare, ndax war nga ci tegaat beneen julli. Abu Daawud daal tuddi ab chaîne, benn xadis, ab chaîne ba ci Ibnu Abbas, mu ne xaraja rasulullah sallallahu yawmul fitr rak'atayn lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma. Mu ne summa ata nisa wa maahu Bilal fa amarahunna bis sadaqa. Ibnu Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na li nga xamante ni moom mooy korite, ñaari rakkaay korite. Mu ne avant muy julli ñaari rakkay korite, julliwul avant loolu wala baadahuma, après loolu tamit julliwul. Summa ata nisa, mu ñëw ci jigéen ñi, fa amarahunna bis sadaqa, mu digal leen ñu saraxe. Mu ne gis jigéen ñi di sànni seeni cakk, ñi di sànni seeni jaaro. Sunna bu mbokk yi jigéen ñi gàddaay la, wala sunna bu jigéen ñi gàddaay la, mooy sunna la ci jigéen mu bari lu muy saraxe bisu korite ak bisu tabaski. Am na ci ñaari xadis sànq. Ma sekk daa mel ni moom kii bi baaxul de, connexion bi doxul de. Ok, xaaral mu yëgalaat booy bas, booy bas bu ahlu sunna. Naaw, mu ne mu digal jigéen ñi ñu saraxe, mu digal ñi jigéen ñu saraxe. Jigéen ñi sunna bi jigéen ñu ba dañ koo bàyyi. Man naari laa gis ñu koy def Arabie Saoudi. Arabie Saoudi ba fay nekk étudiant moom del taxawal bisu korite ak tabaski rek, boobu jour sa affaire day baax. Ñoom moom vraiment bisu korite ak tabaski moom dañuy saraxe lu bari. Sunna boobu dañ koy dekkil, mais damaa gis ni Sénégal sunna boobu ak yeneen dëkk yi gisuma ñu koy def. Loolu sunna la ci jigéen ñi bisu korite. Ñaari xadis ñoo nañ ci, jàng nañ ko, jigéen ñi di bëri loo leen saraxe bisu korite ak bisu tabaski. Sama maam nag daan na ko def bu jigéen, affaire bi jaaxaloon la ma trop. Xaw ma daa gis xadis bi, xaw ma aada la woon. Daa xadis bu mujj ci xadisu aju ci julli korite ak tabaski li nga xam ne Abu Daawud indi na ko, moom mooy baabu yu salla binnaasi al iid fi l masjid ida kaana yawma matarin. Ab bunto gi ni mën nañ julli iid bu fekkee day taw, mën nañ ko julli ci biir jàkka ji, moo xam day taw, moo xam day ngelaw, moo xam lu mu mënta doon, moo xam dafa tàng tamit bu ëpp, ndax mën nañ julli ci biir jàkka ji. Nga gis ne Yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul dara. Subhaanallahi alazim, sunna bàyyiwul dara. Damay wax mbokk boo xam ne mën na liir, comprendre na arab, wallahi fexeel nga jeexal téere bi di Sunan Abi Daawud. Lépp loo soxla ci fiq, ci laab, ci julli, ci koor, ci azaka, ci aj, ci njënd ak jaay, tegginam, ci riba, ci lépp, indi na xadis yëpp, lépp dala ko indil ci ay xadis. Sunan Abi Daawud, ku ko mën a liir, téere bu am solo bu bari njëriñ la. Wallahi ku ko liir, liiraat ko, liiraat ko, liiraat ko, ah, boo nekkul boroom xam-xam it di nga ko jege de. Waaw, boo ko boolee jàng alxuraan, tafsiru alxuraan. Mu ne bunto gi nii, ndax buy taw mun nañ bañ a julli bayaal ba, ñu julli ci jàkka ji. Comme nga gis ni cosaan ci julli Korite ak Tabaski mooy ci bayaal ba, lu dul dañoo am ngànt, lu dul dañoo am ngànt. Naam, comme fii suba dañuy julli ci jàkka ji fii parce que dafa taw barki démb te amul naaj, 2 jours naaj génnul, ñax bi ba tey day tooy, maanaam fu ñu war a jullee day ba tey day tooy, bañaatoo xaw ma nu italien di waxee. Moo tax dañuy julli ci jàkka ji. Lu mel noonu mën nañ ko, lu mel noonu mën nañ koo def. Bu indi xadis buy wane loolu, mu ne bu jëlee ab chaîne, mu jël ab chaîne moom Abu Daawuda ba ci Aba Yaxya Abdullah at-Taymi, mu ne Abu Hurayra nee na annahu asaabahum matar fi yawmi iidin. Mook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de amoon na bis boo xam ni da doon taw, bisu iid, bisu korite wala tabaski. Fa salla bihim annabiyu sallallahu alayhi wa sallama salaata al iidi fi l masjidi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci jàkka ji. Sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci jàkka ji. Xadis bi doonte am na ay wax, waaye Albani waral na ko ci ay yoon yu mu ñëw. Am na yeneen yoon yoo xam ne day dëgëral doonte xadis bi lu dëgër la. Comme bu fekkee asl cosaan moom mooy su fekkente ni tawul wala ngelawul ngelaw buy lore, cosaan mooy Korite ak Tabaski ñu julli ko ci bayaal. Bu fekkente ni nag day taw, mën nañ ko jullee ci biir jàkka ji. Waaw, léegi xam naa dama war a jox Issa kàddu gi, am na lu mu war a sànni ak ñoom Masek ak yooyu balaa ñuy dugg ci question yi.
Léegi laajoon naa leen cinq Abdallah saxaaba, cinq Abdallah, cinq saxaaba yoo xam ne Abdallah lañu tudd. Naam, cinq saxaaba yoo xam ne Abdallah lañu tudd. Léegi nag damaa xamul nag, damay bañ ku jëkk bind rek gaa yëpp toppaat ci. Dama xamul naka laa koy gérer nag, dama koy gérer, xaw ma damay yéegal kenn par kenn, xaw ma lan laay def, xaw ma damay bàyyi, dama leen di jox 5 minutes, bu 5 minutes jotee yéen ñëpp ngeen envoyé ndoo, n'est-ce pas?
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.